Sëriñu Abdou Kandji bi di ñaan sunu borom yokkal ko ca àjjana yàgg nga xam ne moo gën a kawe. Di ñaan sëñ Cheikh Daaru yàlla na gisante ak sëñ Abdoulahi borom dër bi ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, baa booy mi ngi lay nuyu. Balla Beye numéro 2 tey dafa jooy, mu ne ma kii taxaw tey di wax man ak moom sëñ Modou Habib moo nu defar.
Léegi ci direct yi waay.
Wax na dëgg. Waaw. Balla Beye.
Waaw.
Bi muy bëre ak Bombardier dañuy dem ba si ak soxna Maam Faati daal di ëlbatiku dem ci sëñ Cheikh say ne ko man de waxuma sax mu daanu ak mu ñàkk daanu, waaye bu mu gaañu rek ñaanal ma ba du gaañu. Mu ne ko waaw, lépp dina baax, ñaanal ma ba du gaañu, ndaxte pour moom Balla mënta daan Bombardier. Bokk na ci mbër yi gën a dégg ndigal ci mbër yi, songal par force soo ko doon rey li mu bëgg moom lay def, te loolu moom moo am ci Balla Gaye numéro 2. Lu mu bëgg moom lay def, donte konte nga di ko rey, lu mu bëgg su la waree paqueté day paqueté ji. Soo ko nee dawal Moustapha Gueye, fait semblant de ne rien connaître, mu daw ba nangu Moustapha Gueye dàq ko pour mu mën a nekk en bonne posture. Yooyu yëpp stratégie de combat la. Xam nga Moustapha dàq na ko ba ca saaku ya, mu ñëwaat toppaat ko, ba mu ko toppee ci la riposte nag déclenché ay laaw. Nee na sax bugguma koo gaañ, duma ko dóor ay kii ak yooyu di ko gaañ, mais damay wumb wumbaat pour mën koo jàpp. Stratégie lay bëree. Balla moo mel noonu. Moo tax tey ñun ñëpp doonoo jooy ne ma papa ñëwul Balla Gaye numéro 1, yéen a nekkoon RTS, génn na àdduna. Te yéen a daan ñëw di taxaw Balla. Effectivement maag Balla ànd nañ fu nekk ba Waalo ak fu nekk ànd nañ fa. Maag Balla numéro 2 laa la wax de. Ñoom Karfat, ñoom Baye Mandiaye, ñoom Lamine Golo, surtout Lamine Golo daj lu nekk nag ci Balla. Waaw, Lamine Golo dafa jegoon Balla, dem na ba nuy taal néegam moom Lamine Golo xëpp ci ba pétrole di ko bëgg a taal. Barka borom Touba, Lamine Golo def na ko loolu, moo joxoon Balla Gaye pétrole bi musal moo ko.
Ah, boobu gis naa ko.
Waaw, yaa ngi koy fàttali. Moo ko joxoon pétrole bi musal moo ko. Mais Balla gëm rek, keroog Balla dafa def exploit. Rawatina tamit ña fa nekkoon ñëpp, ña fa nekkoon soxna Acaane Thiam mooy soxna Balla Gaye numéro 1, ma nga fa woon, ñëpp nga fa woon ak ñoom Buri Bàccili, Buri Bàccili ma nga fa taxaw taxawu Balla. Gis nga Buri, gis nga ko nii Buri. Buree ngi nii, Buri Bàccili.
Waaw.
Nekk fa, nekk ci wetu Balla. Fu Balla mës a teggi tànk, dama ne dama daan jóg dem fekki Balla, man Balla, Lamine Golo, Thierno ci benn pantere. Barke borom Touba Mbacke ci arène des anciens combattants. Foofu ci seen kër yaay Gansiri. Kii moom dafa liggéey moom. Buri moom dafa liggéey moom.
Waaw.
Buri moom nangu naa ne dafa liggéey.
Jabar noonu lay taxawoo jëkkër.
Da koo taxawu, dafa taxawu Balla Gaye ci sama kanam. Man maa fekkee kay, man maa fekkee. Boobu ba ma ñëwee ba nga fa fekk Gansiri, Gansiri moo yaayu Buri. Mu ne ma kii ah moom mooy Dawur, Dawur rakku Buri la, waaye turandoom ma nga fa. Turandoom ma nga fa, foofu la nekkoon. Buree ngi noonu, ñëpp nag nekk fa. Alioune Sall ma nga foon, monsieur le maire Alioune Sall. Ñëpp ñoon ci bâche bi à part Alioune Sall ñu dem Abdou Aziz.
Aziz Ali Ndiaye.
Waa Aziz Ali Ndiaye ak ñoom Waaw, mais Baye nag sax moo tax ma inspiré wu tey ci thème bi.
Ahmed Aïdara.
Baye. Waaw, moo tax ma inspiré wu ci.
May waxal gars yi ñu dugalal ñu direct yi sur Facebook ak YouTube.
Ah.
Direct yi na dugg.
Waaw, na direct yi dugg.
Waaw.
Ci en YouTube.
Ak Facebook.
Na dugg ak Facebook rapidement ndax nu mën koo gis. Na dugg rapidement. Léegi kii nee nañu ndax mën nga nu jox ma Actunet, ndax lii may waxtaane mun dafa xajul ci gis-gis.
Waaw.
Actunet laa bëgg ñu jox ma ko may live.
Papa, man bëgg naa loolu. Man lu gën a yaatal sa yëf rek bëgg naa.
Man daal na ma jox.
Dolli cere, yokk ñeex.
après dem Waaw.
Waaw, sa li nga ciy waaj a teg boo ko ci tegee maa ngi yow dinañ xuloo. Keroog essayé nga ko mu marché, tey nga bëgg a yeggale.
Waaw, léegi na ma Actunet may def live.
Nañ la ko jox rek.
Man dama bëgg liggéey daal. Dama bëgg liggéey, loolu laa bëgg ñii.
Sa live nag war na neex.
Ah.
Yow nga war a toog rek di live durant 2 heures, 3 heures de temps, diñ ci invité yenn saa yi ay ñun ñuy.
Nee nan ma kaay nu jox la, ñëwal nu jox la ko kaay.
Loolu mooy yoon.
Barke borom Touba Mbacke, nee nan ma kaay nu jox la 2 heures de temps. Feneen.
Waaw, feneen nag du safe papa, kaay rek toog nii, arrêté.
Mais nan ma jox Actunet.
Arrêté.
Wax ko.
Waaw, dinañ la jox, dinañ la jox.
Double Less dafay ñëw bëre bëre bu rëy. Double Less dafa ñëw. Moo tax ku wax ne Mbaye Guèye la Tigre de Fass moo jàngal Double Less bëre, juum nga de. Daan naa ko fa gis nag ca kër ga, ci génn góoru sëriñ gu ñuy wax Siise, nekkoon ca kër ga, ca kër yaa satu, yaa satu di jaay ca marché ba. Ibra Mbaye Guèye Camara Njuga, li ma leen di wax xam ngeen ko. Yaa satu nekkoon ca marché ba jàkkaarloog sama bàjjen Ndumbe Fall. Ñu nekk fa sama papa foofu neex Zanzibar, moom moo ko yoroon, moom la ko góor gi Mbay Sàmb luye woon. Ñu ngi fa jógee keroog ba làmb ja tojee diggante Mbay Guèye ak Alioune Fall. Ba mu ñëwee dafa ñëw Robert daan ko. Robert moo ko daan. Mu jóge fa di ñafe daan maam góor gi Njaay. Te même action la daanee ñett ñëpp, ku ci nekk day sëq ci ginnaaw yi xëcc ba nga ñëw mu yéeg la ak kot. Mu jóge fa mu jël Mbay Guèye le tigre de Fass daal di koy daan. Mu delloo waat revanche ba encore ca diggante moom ak Robert. Robert kenn musu koo daan aller ak retour wala nga daan ko retour. Aller rek nga koy daan, retour doo ko daan. Nu ñëw nu daje nu match nul ba Mbaye Guèye le tigre de Fass moo wàcc dem àtte ne ñii ñu ngi préparé pour dem ca Jeux olympiques yi. Booba dafay boole di def gréco-romaine ndax taayam mayoon na ko ko. Muy def gréco-romaine, moom moo fa nekkoon. Modou Pouy mi nga dëkk Saly, foofu la nekkoon. Dem Papa Diop Jéeri Baston mu nga woon ca saal ba. Arona Mané mu nga woon ca saal ba. Boy Bambara mu nga woon ca saal ba. Ñu dem a dem a dem ba mujj. Amadou Kati Diop mu nga foon. Mbay Cissé mu nga fa woon. Ñu dem a dem ba mujj. Ñu ñëw nag après ci la ñoom Birane Kumba ñëwee. Ñoom Lucien Amadou Kati Diop moom moo koy xam. Ñu dem ba Kayre ñëw, Boy Kayre. Maanaam Kayre mu mag sax moo ko fa jiitu ak ñoom Cheikh Mbaba. Après ci la Kayre ñëw ndax Kayre leen gën a doon gone ci saalu gréco-romaine fii. Champion la, soo di wax champion dëgg man ci Double Less moom laa koy mën a jële.
Dafa daan
Bi muy jël Doudou Bakassar boobu kenn ñemewul a jël Doudou Bakassar.
Dafa daan judo.
Non, Doudou Baka moo doon judo.
Non, Double Less.
Nu daje Doudou Baka ne da koy dóor sukki ci suuf. Boobu ku neex Paate Fall moom moo yor Double Less. Double Less yéeg ko ak ku dóor ko daal di toj bakkan bi. Te boobu kenn ñemewul jël Doudou Bakassar. Kenn laa gis mu daan ko daan bu wér muy Baabu Njambaan. Baabu Njambaan moo ko wàcc paqueté ko daw fiir ko daal di koy daan. Mu jóge fa ñu jox ko jong. Bi ñu ko joxee jong un da koo dóor mu xëm. Ambulance moom moo ko jëlee ci géew. Barke borom Touba. Billaahi. Boobu ma nga dëkk Pikine. Xamee na Ndakaaru ba Pikine. Ba fa la yeewu.
Loolu kay comment la.
Koo kay comment la.
Barke borom Touba.
Ndakaaru ba Pikine mu xam ko.
Dama ne lii ma la wax, barke borom Touba, jong bi nga dëkkee woon ca tali bu bees. Booru centre d'océan kii sténographe boobu moo xewoon.
Jong.
Ba jong un. Laajal moom kay su téléphone yi ubbee nanu dugg.
Waaw, jong moo nekkoon wetu Clemenceau.
Bi mu ko dóoree ku kii ci géew bi nan ko fekk mi ngi yeewoo Pikine. Waaw. Wallaahi barke borom Touba nii la demee. Ah nag depuis boobu nag muy dem di def ay tournée, di génn di génn di dem di ñëw di décrocher ay médailles, di génn di dem di ñëw ba fii nu toll. Waaw, amul lu mu deful ci làmb. Double Less laa moo tax tey xale yëpp doon moo ne ma père ñëwal nag. Balla Gaye génn na àdduna, lees sa grand frère la woon, xam nga ko ni mu demee, yow kenn ragalu la ci kër gi fii, kenn ragalu la, ñëwal. Ñoom saa kees ak ñoom karfaat, ñoom commissaire ak ñoom Baye Ma Ndiaye ak ñëpp a fa nekk tey ne ma ñëwal, ñëwal, Balla ngi nii, ñëwal. Ñoom ñëpp, ñoom bureeg ñëpp, ñoom buri ak gansir yi mooy yaayu buri, ñëpp ne ma ñëwal nag sa doom, ñëwal, yow yaa fi nekk, ñëwal nga sës ci Balla. Ñëpp loolu Waaw, mais muy loo xam ne lu doy waar la.
Waaw, li nga ciy waaj a teg boobu.
Kon ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm Baye. Baye nag thème bi tey yow yaa tax, ci yow laa inspiré woon, ndax dangaa def jëf joo xam ne damaa ñëw rek mu jóg. Moom Baye dama ñëw mu jóg jox ma chaise ne ma toogal, ma toog nii ci wetu Alioune Sall ak Aziz ak Balla Gaye daa toog, mu jox ma tiir wàccuwaay boobu. Il faut ma def ci thème boobu nag ci dañuy waaj a dugg war cee xuus nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax baax. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm ki nga xam ne moom mooy El Hadji Sidia Dramé. Kooku ku jege woon Double Less la. El Hadji Sidia Dramé mi ngi dëkk Marsassoum ci Casamance. Waaw, di gërëm El Hadji Malick Tewen, moom mi ngi nekk Diass, mais soo ko dee xool jolof jolof la, ku jege woon Less la.
Papa, yaa ngi ci 30 minutes de salutation. Xam nga yow Non, non, père.
Mais su ma duggee rek. su ma duggee dama koy fay lépp.
Père, yow buñ la dogul rek, Buñ la dogul rek da ngay sarale quoi.
dama koy fay. Waaw.
Di dem di waxaat yeneen.
Di nuyu ñëpp, di nuyu ñoom Boubacar Djiba. Fàttewuma waa Caaro yi, di nuyu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, maa ngi koy nuyu.
Xoolal sa téléphone yow. Téléphone.
Jeylaani ñaa de la douane, fàttewuma ko moom it. Sëñ Saliou Diop moom it bu Caaro yi, Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa douane yëpp, fàttewuma kenn, di leen gërëm, di leen sant bu baax waa douane, ndax it ñoom ñoo téye économie réew mi, ñoo taxaw tamit pour koomum réew mi jóg taxaw. Ñooñu faaw di nga leen gërëm. Di gërëm sama sang ba maam Ablaye Bay Bayar manal ko du ngay le trésorier de l'État, di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal ñoom maam Ndoumbé Fall, ñoom Saasi, fàttewuma kenn.
Ay papa, nuyoo bi doy na.
Waaye madame Kébé depuis Bambey, nekkoon trésor Bambey, maam Ablaye, madame Kébé mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la sant bu baax. Nee na ma waxal Benoît, sooy dem États-Unis, sooy dem États-Unis di nga dugg fu Benoît musul dugg, ndax di nga dugg première classe te Benoît musul dugg première classe.
Tey père, boo paree ñu tëj ñibbi ba beneen yoon. Bu paree ñu tëj ñibbi ba beneen yoon.
Ah.
États-Unis première classe. Yow mii ci avion bi,
Fan am?
Yow da nga xam nan lay tukkee.
barke borom Touba musul cee dugg.
Astafurla, astafur père neel astafurla.
Musul dugg première classe. Dama ne doo fay ci première classe, xamuñu première classe mel. Te nee nan ma sooy dem première classe ngay dugg, wax nan ma ko.
Kan yow?
Ah, da nga ma cee xeeb taalibe sëñ Touba bi.
Non, mënoo dugg première classe, dama ko xam.
Père.
Taalibe sëñ Touba bi mënta dugg première classe.
Sa xol bi du ko attan, sa xol du ko attan.
Waa léegi man nga ne musuma dugg première classe.
Lan moo tax duma, lan moo tax sax maanaam
Tu ne peux pas.
Mais père daal ay ko père di waat ci
murid laa, dinaa dugg faraw première classe.
père bàyyil Serigne Touba bi ngay waat.
Mënoo, yow mënoo dugg sa, bàyyil affaire yooyu ngay wax, yow mënoo dugg première classe.
Barke borom Touba, barke sëñ Modou Habib Mbacké, diis naa ko sëñ Touba, dinaa dugg première classe.
Non, première classe pas yu compliqué yi amuñu fa accès.
Da nga maa gis may tooñ wala may jël yëfi jàmbur wala lu ma def?
Yow tooñkat nga, tooñkat bu mag nga.
Non, boo demee bu fekk
Damaa tooñ kenn.
Laajal Sophie, da ngay def test, da ngay def test, test
non, ñun ñii rek chaque jour nga bëgg ñu dóor.
Bëgg a dóor ci naka?
Test psychologique la ñuy def, laaj
compliqué.
Mais le problème du loolu.
ndax da nga tàng. Après sa doom yi la ñuy laaj balaa ngay egg première classe, dañuy woo Maag Safia laaj ñu nan nga mel.
Waaw.
Pros naru loon ñibbisi.
Ah, dégg naa Iran Ndaw de, Iran Ndaw moo ko wax, nee na
Yow bëggoo pikiiru. Foo jëm?
Waaw.
duma ab dof.
Waaw,
Nee na foo fekk ku koy wax bàyyil te xam ne foofu la ak ndof tàmbalee.
dëgg la.
Waaye xanaa kenn ku ne sañ na ne samay nelaw jeex na. Barke borom Tuubaa samay nelaw jeex.
Papa, foofu daal pa bu tàng du fa dugg, li ma wax dafa leer.
Dëgg, waaw, mais da nga tàng nag, Fall.
Bu fekkee nag da ngaa bëgg a dugg première classe,
Ma yaakaar ne ab dërëm ma fay dugal bi.
Li nit ban dërëm kase
déedéet, du dërëm kese de.
Ah,
Bu fekkee bëgg nga dugg première classe, da ngay wàññi xadar gi,
wàññi ban xadar
li ñuy dunduloo daal ci plateau bi, foog nga bàyyi.
xadar gi li ngay def ni yaa ngi nii ban xadar di ma bëgg a dóor.
ban ba maanaam pour ma soppi sama jikko ni nu ma yaree.
Ngay non non, ngay sourire di tempérer.
Ñeente ngi nii, mën naa la koo limal ba juróom. Sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Mansour Sy borom daara ji, sëñ Babacar Sy Mansour Balxawmi, maître El Hadji Diouf,
Soo xool sa papa ni muy xoolee ci lunette yi.
Mag dikk na.
Gaston Mbengue, Mbaye Ngoné Fall. Suñuy waxtaan dangay yaakaar ne doonuy xuloo.
Dëgg la.
Ku ko mën a dindi na ko dindi.
Doo dugg première classe kon.
Waaw, loolu laa la wax, dinaa dugg première classe ndax am naa ay mbokk.
Boobu xuloo du fa dugg.
Barka ba man xuloo ma, jotewu ma kenn dara, dinaa dugg.
Da ngay dem foofu tapas nit ki, da ngaa fàtte ñu ànd, yow nga toog fi nga toog di laaj steward si ay poobar. Yow da nga mën a tooñ, toogal.
Def nga lool.
Déedéet, du poobar. Ñi ma toogal nii la chaise yi nekk.
Toogal.
Bi avion bi jógee ba def 30 minutes, def 40 minutes, ñu ne raay lamp yi léegi, su ko defee pousse pousse bi nekk ci
Déedéet, to poobar.
Dégg naa da nga naaw si ki nga toog.
diggante bi. Léeg-léeg mu ñëw ba ci kenn daa ko ne: "Monsieur, qu'est-ce que vous désirez?"
Léegi.
Kii ne whisky soda, mu ne kii.
Baax na.